Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb di leen bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam ne moom.
góor bu loxo yi Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loo noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mos ko def.
Le 6 incha allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax mag ñu war a bëre le 6 juillet incha allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare. Le 19 juillet, le 19 juillet, Ada Fass Liss Ndiago, Maguette Seck mii war na faa bëri ak ki nga xamante ne moom mooy général bu Fass. Ñu ñëw école de lutte Balla Gaye fas yéene waxtaan ak moom ci waajtaay bi digganteem ak général, ndax it jël na adversaire boo xamante ni moo ko long, moo ko large. Am nañu jàpp ne moo ko mën, moo ko ëpp doole, waaye moom gëmul loolu. Maguette Seck, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa lay fay di la jox sa wàccuwaay, di nuyu àdduna, di nuyu géejawaay, di nuyu axlu làmb. Di wax ni école de lutte Balla Gaye ku fi am combat rek yàlla na suñu borom may ndam. Waaw, ak bépp koo xamante ni yaay dëkk géejawaay rek. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, jël naa combat, mais combat bi xaw naa si wéet quoi, mais gis naa ci Bousse. Bousse jàpp na ci, sonn na ci, gis naa si Pam Mama jàpp na ci, sonn na ci, xam nga. Mais nag maa ngi di tàllalaat loxo gars yi rek di leen wax neen làmb ji seen làmb la, ni si ñëpp jàpp.
Am naa combat, xaw naa ci wéet, mooy lan?
Non, xaw naa ci parce que gisuma kenn quoi.
Ci naka
ci autorité yi nga xamante ni war nañ mën a jàppale Maguette Seck, nga xamante ni Maguette Seck su génnee ñu koy topp dafa bëri. Maguette Seck su génnee day def fulla, def fayda. Waaw, te gisaguma kenn koo xamante ni yaa ngi nekk autorité bëgg géejawaay jëm sa kanam rek ma gis la, gisaguma la. Waaw, mais maa ngi gis Pam Mama, maa ngi gis Bousse. Bousse nit la koo xamante ni jàmbaar la, man sama royukaay la, parce que nit la koo xamante ni xam nga dafa fekk fu dara doonul dara mu def fa dara, man loolu laa gëm. Waaw, xàll ba bokk di woo Balla Gaye tamit ci combat bi, di woo ñëpp ci combat bi, di wax ni combat bi soxla naa ko, te incha allah rabbi bu la 19 su ma ñëwee dinañ xam, àdduna yëpp dinañ xam ne man soxla naa làmb ji.
Lan moo tax nga soxla autorité yi ci combat bi?
Non, làmb ji man dama war a xam ne man ci géejawaay laa bokk, man ci géejawaay laa bokk, géejawaay kenn mënu ma si génne. Waaw, di tàllal loxo ñëpp rek, di wax ni ne si ñëpp jàpp, bis bi soxla naa ko, am naa fu ma ko teg, te incha allahu rabbi su arbitre génnee sama diggante man ak mbër mi, ñëpp dinañ xam ne soxla naa bis bi. Waaw.
Ñu ni Sénégal ci général moo la long, moo la large, moo la mën, moo la ëpp doole, da nga def mauvais choix, waroo woon a dugg ci général. Ñooñu tey loo leen di
Non, ñooñu di wax ñooñu xamuñu Maguette fa dëgg-dëgg Maguette. Yow sama combat man ak doomu Jalaaw yaa nga fa, sama combat man ak Yanda yaa nga fa, sama combat man ak Kéwél yaa nga fa, sama combat man ak Ahmed Bombardier. Man dama bëri ñoo xamante ni arbitre bi microcentral dañ naan boole leen lu tolloo, mais rëy su ma bëggee rëy suba mën naa rëy, mais soxlawu ma rëy, dijji dëgër moo ko gën.
Mais est-ce que Maguette Seck boobu noonu ak Maguette Seck Non, mënul nekk.
Maguette bi gën a donjoros. Barke Seydina Mohamed bi gën a donjoros. Kii su ma bëreeg moom ba pare àdduna yëpp dinañ xam ne Maguette Seck mooy loolu.
Maa ko gën a xotteeku aller retour. Moom lu mu indi arrange na ma.
Général nga waxal de.
Yow doo ma bàyyi nga man ngay waxal yow.
Kooku nag doo ay face à face man nga ne waaw, man nga ne français la affaire yoon, mais biir géew.
Yow général su arbitre sifflé man maay def li ma bëgg, man maay. Billahi wallahi wa taala su arbitre sifflé lii may waxee nii man maay diriger, man maay diriger, man maa fay lu fa am maa koy def bu soobee yàlla. Man mooy loolu, man dëju woon ak laa gis naa bu ne.
Ci biir géew.
Man champion laa. Dajeeg ay champion, bëreeg ay mbër, xam mbër yi ma xam mbër bu ma tëlee ak ku ma mën. Général bu ñu bëree man ak moom ba suba moo xam ne lépp dëgg la. Incha allahu rabbi.
Ah.
Waaw, bu soobee yàlla.
Mais lan nga yaakaar bay waxee nii?
Non, man yaakaar sama entraînement.
Yaram mën na yaram mën na ñàkk doole.
Sama déedéet déedéet.
Entraînement yi mën na fi bañ a nekk. Bëre bi mën na coffre mën na fi bañ a nekk, mais fit wi mën na continuer di fi des.
Nu jóge doole. Non, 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 déedéet.
Xam naa fit wi ngay waxee rek.
Doole ji dongo fi, doole ji laay wax. Man yow man li may liggéey li may wallahi billahi li may waxee nii noonu laay defee.
Fit moom du màgget, fit moom du màgget.
Waaw, en tout cas daal maa ngi gërëm Boucher Ketchup di ko xamal ni ko carrément fi nga teg sa loxo noonu la, parce que yow ñëpp ngay jàppale, faale woo mbër mu mag, faale woo mbër mu ndaw, ñëpp ngay jàppale. Maa ngi lay ñaanal ci barke Seydina Mohamed foofu nga nekk, yàlla nga fa am lu kawe sa njort. Waaw, yow bu dul dara sama royukaay nga ubbi nga loo xamante ni jël ay nit ñu di si liggéey, wala nga jël ay nit yoo xamante ni xam nga lu ma lax ñu ciy góorgóorlu.
Da ngay dëggal sa bopp. Ndeysaan.
Yow daal xam nga ni ngi lay ñaanal tawféex quoi. Ñun bu ñu amoon ñu mel ni yow ci géejawaay, géejawaay dina jëm si kanam quoi.
Da ngay dëggal sa bopp xeex ak général wala nga yooru.
Man musuma, man du ma yooru, xaw ma yooru. Man su arbitre ne prix dañuy giite ngaas ba songante xaj ci ñu songoo, dañuy xeex ba songante xaj ci ñu songoo. Te li ma lay wax nii nag, li ma lay wax nii loolu moo nekk.
Mais est-ce que général du la jaay doole daan la?
Du ay doole. Waaw. Waaw, général su làmb jaana jaay doole général nan la général nan la may ëppee doole.
Ëpp la doole. Maguette Seck général ëpp la doole.
Yow da ngaa dof kon xamoo ma man. Xaaral tuuti, xaaral tuuti, xaaral tuuti ma sumeeku, xaaral tuuti ma sumeeku nga jël ko.
Xam naa la Maguette Seck yow bu ma la xamoon ku la xam. Et puis dégg naa la sax nga ne da ngay cons ak moom combat bi ba jeex ba mu jeex.
Non, dañuy bëre bëre bu yàgg man ak moom dinañ bëre dem mi-temps ñëwaat. Su fekkee xolam ba mi ngi fa, su fa xolam ba nekkul dina teel a tëdd xajal ma.
Da nga bëgg mu jeexal.
Man képp ku may bëreel di nga bëre ba jeex. Xale yi dama leen bëreloo bañ bàyyi, waxuma la ak paa bi.
Ah pas la.
Waaye doo ma bàyyi nga naa ma nii. Man ngay waxal de,
Yaa ko mag. Yaa ko mag nag. Yaa ko mag nag, yaa ko mag.
man ngay waxal de. Barke alxuraan maguma général.
Yaa ko mag fuuf Maguette waxal ci leneen.
Man Grand Dakar googu laa yoroo, ke ñoom Bécaye Mbaye koñ boobu laa yoroo man.
Kon nag xam nga fa lu bari.
Xam naa fa ba dama daan ñëw di leen romb foofu si tëli kara mooy terrain bi.
Mais maa ak combat bi ni mu taxawee nii duggoo fa.
Non, du ma fa dem sama ki ma fa doon seet jóge na fa, sama mbokk Bécaye Mbaye rek laa fa am comme mbokk foofu. Mais làmb ji du ma fa dem. Mais dama la man li doole di maye du ma ko ñaan mbindeef.
La ilaha illallah.
Entraîné indi doole. Xel mooy màgget, xel mooy màgget. Damay lekk lekk yu baax, damay entraîné, damay tëdd, xam sama bopp, xam sama valeur, xam li may jar. Soir bi ne prime nga xam ne man valeur yi kese laa.
La ilaha illallah.
Barke alxuraan.
Waaye Maguette waay.
Waaw, yow mooy loolu bu sa këcëb.
Maguette waay.
Yow géejawaay gi yëpp da la war a delloo njukkal. Yow dañoo war a dajaloo géejawaay yëpp delloo lu njukkal.
Mais xanaa bu ci Boucher dafa jàpp ci combat bi yaa ngi koy tudd rek.
Parce que non, Boucher dafa jàpp si combat bi parce que may na ma xaalis, dig na ma tamit xaalis. Kon am na loo xamante ni isam lu ma la wax, bu la ko nit waxee rek war nga ko mën a gëm.
War nga ko mën a gëm.
Waaw, maa ngi koy ñaanal nag, xam nga yàlla na ko yàlla suturaal, yàlla may ko wér ak wér la. Pam Mama tamit mi ngi ciy sonn ak père ba tamit maa ngi koy woo si combat bi. Père ba Mansour.
Waaw di nga woote, di nga woote. Waaw di nga woote.
Waaw.
Noo gisee shootingu Siteu bi?
Surtout Siteu gisuma ko de.
Image yi gisoo?
Wallaay gisaguma ko. Daa rëy wala daa tuuti?
Xamoo ci ban forme la ne?
Wallaay gisuma ko. Billaahi wallaay man ni may dugg ci man du ma dugg ay kii yeeg yooyu.
Noo gisee Balla Gaye?
Non, Balla Gaye mi ngi ci forme.
Shooting bi gis nga ko?
Non, shooting billaahi wallaay gisuma ñaari shooting yëpp.
Mais su meeku na nga kontaan nga fekke wala?
Waaw, non, Balla Gaye moom boo amee doole neex naa xam quoi. Boo ko gisee muy bajantu rek xam nga ne am na doole. Waaw, Balla Gaye moom man maîtrise naa ko, xam naa ko quoi. Mais kee laa xamul. Waaw, di ñaanal Balla Gaye yàlla na ko yàlla may ndam rek.
Kee laa xamul mooy lan?
Kee xaw ma état de forme am quoi. Mais Balla Gaye man xam naa bu yàgg nañu ànd, yàgg nañ nekk, xam naa bu nekkee ci forme nu muy doxalee.
Ah état de forme, état de forme moom gaa yi ngi koy kii nag.
Waaw, surtout war ma xool bu ko defee man ma wax la.
Gaa yi ngi koy tudd nag état de forme yi moom gaa yi ñu ngi koy waxtaanee instant bi.
Waaw, non, fi mu toll nii kay moom ñoom ñaar ñëpp état yu baax la ñu war a indi.
Waaw. Lu tax état yu baax lañu war a am?
Waaw, état yu baax. Non, état yu baax combat bi moo ko laaj. Waaw, état yu baax la war a doon. Waaw, lamb mooy loolu.
Maanaam ñoom ñaar waruñu ñëw di négocier.
Non, kenn waru see négocier.
Mais ñàkk a négocier bi kan la gën a jig?
Non, lamb jooju moom xala badar la rek. Lamb jooju moom ah ku ci yaakaar lu yombit yaa ngi nax sa bopp.
Benn ngi noonu noo gisee boobu?
Waaw, lii état bi lii rafet na.
Rafet na trop, macha Allah.
Li doole la wala musculation la?
État bi Non, lii doole la. État bi doole la, mais Balla Gaye ko gën a dangereux.
Balla ngi ni, Balla Gaye, Balla ngi ni, noo gisee Balla?
Waaw, lii tamit rafet na. Lii tamit rafet na trop, macha Allah.
Non, waxuma rafet.
Non, état yi baax na quoi, état yi.
Laa bëgg.
État yi doole ji am na doole quoi.
Balla instant am na doole Kon gis nga ci moom loo ko
am na doole quoi. Lii gis naa ci moom lu ma musul gis. Waaw.
Ah, loo musul gis?
Gis naa ci moom lu ma gëj a gis si moom. Si côté abdominaux yi.
Abdou yi.
Waaw.
Kon lépp instant yi.
Waaw, lépp fàllaaw.
Sa xel dal na.
Non, sama xel, non, Balla Gaye bu amee as rek sama xel dal na.
Maanaam Balla bu nekkee ñaata pour cent moo mën Siteu?
Balla bu nekkee 25% mu mën Siteu.
Hey.
Non, logique làmb laa lay wax.
La ilaha illallah.
Parce que ñaari bëri yi bokkul.
Fii di.
Waaw, bokkul quoi, ñoom ñaar bon même dafa am différence quoi.
Dafa am différence.
Waaw.
Kontaan naa ci yow, mon ami.
Mais Siteu jàmbaar la tamit, jàmbaar moo ko indi ba fii quoi.
Mu Da nga bari problème
Waa di bëggee ñëpp, waa di ziar ñëpp, di nuyu ak làmb.
Père ba Père ba ñaata bolok la jënd?
Waa Père ba moom dina jàpp si làmb ji, Mansour dina jàpp si làmb ji. Am na sama benn jigéen bu ñuy wax Maaxat yi, kooku moo ma nekkal si àll bi di ma jàppale si affaire ci lépp. Waa di nuyu waa Vélingara, Thier suma papa, maa ngi bëggee Thier sama papa nga am Vélingara la nekk, ku mu bëgg du ma jàppale. Thier mënu ma ko fay. Di nuyu waa Farbe, patron Pintase bi nekk Farbe tam dëkk nekkoon Vélingara, maa ngi koy ziar di ko bëggee. Waaye di bëggee ak lu làmb, di bëggee ñëpp, di woo ñëpp si làmb ji, di masaw sama rakk ji nga xamante ni da doon bëree dimanche bii passé ñàkk quoi. Di ko wax ni ko làmb noonu la quoi, ñaabu ndaw làmb noonu la. Làmb tamit sax mënu ma la àdduna sax noonu la quoi, léeg-léeg mu neex, léeg-léeg mu naqari. Parce que loolu fi lañ ko fekk quoi.
Jaajëf.
Góorgóorlu, nekkaat say entraînement, gëm sa bopp te xam ne làmb ñàkkoo si dara.
Jërëjëf.
Voilà, noonu la fa demee, ok.
Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gars yi naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.